Li nga indeeti amatina solo, pajum cosaan. Alaaji, kàddu gaangoog.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbow, ñu ngi lay gërëm. Di del seeg yéen ci rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy tuddee pajum cosaan. Ñu ci ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñuy waxtaanee li xew ci jamono Sénégal, di ko ci déglu, di ko bàyyi xel. Ba fi mu toll nii sax gaa yëpp daal di nañuy nangu, daal di ne ah, Cheikh Bara mii kat ñi fi daan sol costume ak karawaat di xëcc ak prononcé, Cheikh Bara dóor na leen ba ñu wëndeelu xandaalu taxawee ne. Loolu nag di wane ni analyste politique moom ña ko doon jàngale sax ñi ngay jàng ci moom. Loolu nag macha allah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñi ngi lay nuyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bi ma kaanu yaxmalun. Maa ngi lay fay Alaaji Sanjoogu, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi, di nuyu ñu ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew. Ñu jiital ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di nuyu sëriñ Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar, di xalifa sëriñ Mouhamadul Lamine Bara, di nuyu soxna May Mbàkke bintu Cheikh Sidil Mokhtar, di nuyu sëriñ Habib Diop, di nuyu sëriñ Jiili mu sëriñ Sidi Mokhtar, di nuyu sëriñ Xaadim Mbàkke mu Cheikh Sidi Mokhtar, di nuyu sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Modou Aïssa Mbàkke ak mboolem njabootuk sëriñ bi yëpp, di nuyu Moulay Hassis Guèye, di nuyu bu baax itam sama najaay, sama sëriñ, sëriñ Xaadim Doo Gaydel borom daam, di kilifa diine gu mag ca Thiès. Maa ngi nuyu ñëpp daal.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Defe naa ni sax fi Fatima tàmbalee foofa danañ ci laal mu jëm ci wàllu safar. Cheikh Bara, màggalu Tuubaa gi mi ngi waaj, safar yi tàmbali na, koñ boo dem ña ngay safar fi mu toll nii, te ñu jëm ci bés boo xamante ni bi dañ faa séentu bernde gu am doole. Waaye fi mu toll nii dafa mel ni xam fan yi soble manqué woon na, te ñii di safar est-ce que mënuñu tamit indi pénurie? Ak tamit safar dëgg-dëgg lan moo tax ni nga nit ñi di defee nii daal? Est-ce que parce que am na ay jamono, je pense que ni am na ku waxoon sax ne safar gi est-ce que mënuñu koo bàyyi ba dem kii, parce que ni ñu koy doxalee nit ñi léegi ay nag ak ginaar ñi rey kii, boo seetee mën na indi benn pénurie boo xamante ni bi mën nañ dem ba màggal lu bari mën na manqué. Est-ce que loolu wóor na tamit ci nit ñi di safaree taalibe yi xër yi? Noo jàngatee mbiru safar yi yow?
Waaw, safar de comme Yàlla dogal na dafa bokk ci actualité yi, ndax moom dafa am doole ba nga xam ne bu xasee ba teru daanaka sax day lépp, maanaam lé yëngatu yëpp day far yam ci moom rek. Boo ko xoolee ci li ngay gis ci mbedd mi ak li ngay gis ci dëkk bi yëpp, daanaka loolu dina tax comme dañuy jàngal actualité duñ ko mën a tëb.
Waaw.
Safar nag maanaam loolu moom xiruk taalibe yi la rek ak toll seen tolluwaay daal, ndax loo xam ne nii ak benn bis lañ ko daan def, mu nekk benn bëccëg, muy dem di dem ba léegi bu weer wi teroo rek daanaka murit bu nekk da ngay bëgg a tàmbali fa nga nekk rek ñi yëg ne maanaam weer wi feeñ na, xëy na loolu lañ ci jublu.
Xeruk taal.
Waaye ak lu mën a am rek loolu lépp daf ñuy delloo siwaat ci lan mooy safar ak lan lañ ci mën a jàngee.
Lan mooy safar?
Safar buñ ko waxee maanaam day delluwaat ci nit kooka di Sëriñ Tuubaa, sant Mbàkke, dëkk fii ci Sénégal, ca juddoo ca tund Bawal.
Tundu Bawol.
Kooku buñ nee safar maanaam safar day dellu ci màggaluk Tuubaa, màggaluk Tuubaa delluwaat ci Sëriñ Tuubaa. Donte nag àdduna loo fi dégg ak lu muy rëy rëy rek soo ko dàqee day delluwaat ci doomu aadama. Day delluwaat ci doomu aadama, ndax fi ne Alxuraan li muy tesaaroo tesaaroo ak li muy wër wër àdduna bi, boo ko doon topp di lem di teg di topp di ko topp tànkam di ko topp, da nga dem ba fekk jëmm toog ñu ne la ci kii la Alxuraan ji balluloo, maanaam ci kii la Alxuraan ji jóge, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Ba ci Safa ak Marwa ak maanaam lépp loo mën a gis rek ci àdduna soo ko toppee rek da ngay dem ba ñi mën ne la ci kii la jóge.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ci la jóge.
Loolu nag maanaam màggaayu doomu aadama ci kaw suuf rek lay wane. Ndax Sëriñ Tuubaa sax am na ba itam fu muy waxee ne Malakani dunya wa uxra samadu maa hindahu lixtaaruhu Muhammadu. Maanaam loolu nag ñu bari sax dañ koy firee naan sëriñ bi dafa wax ne Yàlla daf koo may àdduna.
Waaw.
Waaye man duma ko firee noonu te jàpp naa ne loolu am na njuumte, ndax bu fekkee sëriñ Tuubaa dafa wax ne axastu min dunyaahu saadi lil jinaan, maanaam àdduna moom jëluma fi, soxlawuma fi lu dul.
Waaw.
Soxlawuma fi lu dul maanaam lu ma yóbbaloo rek ba dem aljanna, leneen du ma ko soxlaa ci àdduna. Kon mënoo ñëwaat di bind di bàkkoo ne Yàlla daf laa may àdduna. Waaye li mu bëgg a wax mooy àdduna lu dul li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn na ko fi, moomu ko àdduna, moomu ko àllaaxira, maanaam moom loo nañ ko li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tànn àdduna ak àllaaxira.
Waaw.
Li yonent bi tànn àdduna daal loolu la tànn, li yonent bi tànn àllaaxira loolu loo la moom ci àdduna daal, moom lañ ko moom loo ci àdduna. Loolu dafay firndeel mooy li ma doon wax léegi rek.
Waaw.
Mooy Sëriñ Tuubaa moom li muy rëy rëy rëy, tey boo demoon këram ñu ne bi mu fi jógee lu mu fi bàyyi, dañ naan benn jumaa la fi bàyyi ak ay téere lañ ko xamal ci lu mu moom.
Waaw.
Ku mel ne Cheikh Sidi Hadji Malick tey boo ko ne woon demoon fa mu dëkkoon nga ne lu mu fi bàyyi ci àdduna, dañ naan la benn téere la fi bàyyi, ay téere la fi bàyyi akub saawiya. Ku mel ne Baye Niass mii nga xam ne moom sax moo leen mujj ci àdduna, ndax fekk na développement tuuti, ndax moom 1975 rek la génn àdduna, boobaak léegi matul ëppul 40 at yu teg. Daanaka benn oto, benn saawiya ak i téere la fi bàyyi. Maanaam ñooñu lebaluñ àdduna ba fi fayeeku dara. Waaw. Waaye li am solo te am solo mooy bis boo xam ne yow ak say nit yéen a toog, nga daal di ne sant naa leen ngeen di ma defal bis bii bu jotatee ngeen di ma ci sant la Yàlla, ci njukkal li ma amal Yàlla te néew ci doole bëgg ngeen ma koy santal.
Waaw. Waaw.
Maanaam mbooleem li tas xabaar ci àdduna bi kenn fekkewu ko. Te tey jii fépp foo dem ci àdduna bi xabaar ba yegg na fa. Tey boo doon wër ñi ko sëñ Tuubaa waxoon kenn nekkatul ci kaw suuf, te ba tey wax jàngi des.
Waaw.
Kon da ngay xam ne sëriñ bi waxutoo nag nit ñii nii, waaye da doon wax ak sax xaalam bi, di wax ak jant yi, di wax ak biddiw yi, di wax ak jinne yi, di wax ak ñépp.
Waaw.
Dégg nga, loolu mooy firi malakani duniyaa ji. Te dafa demoon ba xam nga nit bu fekkente ne da ngaa àgg ci xalaqakum min nafsin waahida, maanaam Yàlla dafa maanaam nekk gi nekk benn bakkan, boo ko xamee maanaam ci ngay doog a xam naka ngay mën a jëflante ak suñ borom subhaanahu wa taala ba jëflante bi mën a yegg si fii. Nga xam ne sa mbir toujours suñ borom daf koy gën a taal, waaye du nekk lu muy fay. Loolu nag dafa laaj xam-xam bu yaatu, mooy ñu xam ne àdduna moom loo fi bëgg a saxal maanaam ci dëddu rek nga ko mën a amee. Maanaam il faut nga dëddu ko. Dëddu àdduna nag buñ ko waxee, li may njëkk a indi mooy kiiraay yi nekk ci diggante jaam bi ak boroomam. Muy tubaab yaakaar naa baaraas la koy wax, olof di ko wax ay arab di ko wax hijaab, muy kiiraay. Baaraas yi nekk sa diggante ak Yàlla. Baaraas yooyu nag suñ ko waxee, maanaam nit ki day lu bari buñ ko nee ay baaraas rek day xool nii ci kanamam pour gis baaraas yi ba xam lan moo ko baaree digganteem ak Yàlla.
Waaw.
Waaye baaraas yooyu buñ ko bëgg, boo ko bëggee xam da ngay dikkaat ci sa biir jëmm. Waaye doo ko xool ci kanam, waaye da nga koy xool ci sa jëmm. Maanaam dafa bari ay mbubb yoo sol.
Waaw.
Mbubb yooyu mel na mbubb mu nekk maanaam baaraas la ci sa digganteeg Yàlla, kiiraay la. Loo xam ne mën na laa téye ba doo xam Yàlla, doo àgg ci Yàlla. Benn bu njëkk bi mooy maanaam li ñu doon ñun. Muy kii danaan journaliste, kii ne policier, kii ne politicien, kii ne sëriñ, kii ne ustaas, maanaam loolu noonu.
Waaw.
Maanaam loolu noonu rek xijaab la. Mën nañ caa nekk di ca tawiku, di njëkkante, di ca fudd ba suñ àdduna jeex, te fekk ne maanaam loolu rek du dara. Parce que doon nga li ngay doon lu jiitu ngay doon ab journaliste.
Waaw.
Maanaam dafa am loo doon ba noppi doo ko doon ab journaliste.
Waaw.
Kon faw nga dagg maanaam li ñu doon. Léegi nga ñëw ci kon boo daggee loolu lan ngay dese? Mu ne kon tur wi nga tudd. Maanaam tur, kii ne biti laa tudd, kii ne Saa Njóogu, kii ne Seex Baara. Loolu itam dafa nekk xijaab. Maanaam tur wi nga tuddoo doo nga mën naa nekk sa digganteeg Yàlla kii xijaab. Parce que tur wi tamit da ngay xam ne doon nga li nga doon ba noppi doog a amu tur.
Waaw.
Maanaam da ngaa am loo doon ba noppi ñu doog laa indi di la wutalu tur. Kon boo faxasee tur wi lan moo fay des? Mu ne li ngay wuyoo mooy góor laa wala jigéen laa, mooy sexe bi nga amee. Loolu itam dafay mën a tardel nit ki lu bari ci mu mën koo jural lu baree bari. Mooy man góor laa, yow jigéen nga, man jigéen laa, ñun jigéen ñi, ñun góor ñi. Te fii ne nit dëgg-dëgg tamit am na lu mu doon ba noppi, maanaam doon na lem doon laata ñu naan ko góor, doon na lem doon laata ñu naan ko jigéen.
Waaw.
Fii ne Ba médecine développé gut, dañuy dem ba nga judd rek ñu tiim la xool xam ne ndeke kat moom li doon ñëw ndeke góor la.
Xam góor la, waaw.
Kon yaa ngi doog a doon góor te doonoon nga dara ba noppi.
Waaw.
Li doon ñëw kon jigéen la, wala ñu toog ba yàgg médecin bi ñu ne médecin bi nee na jigéen la, wala médecin bi nee na góor la.
Waaw. Waaw.
Kon da ngaa am loo doon ba noppi doog a doon góor, da am loo doon ba noppi doog a doon jigéen.
Waaw.
Nga jóge ci loolu kon ñu ne léegi lan ngay doon, ñu ne couleur bi nga amee.
Waaw. Waaw.
Mu ne da ngaa nekk ñu xonq, te loolu tas na àdduna bi daanaka, mooy yéen da ngeen a ñuul, ñun dañoo weex.
Waaw.
Te moo ne nit day doon li muy doon ba noppi doo ko bokk ci ñu ñuul ñi, wala mu doon li muy doon ba noppi doo ko bokk ci ñu weex ñi.
Waaw.
Kon dëgg-dëgg doo ko ñuul doo ko weex, daa am loo doon ba pare doo ko weex wala ngay ñuul.
Waaw.
Ñu jóge ci loolu ñu ne kon fi muy wàcc ci àdduna mooy man Afrique laa nekk, Asie laa nekk, yow européen nga, ñun lii nga, kenn ku nekk di ko gënanteeg sa morom.
Loo doon. Waaw. Waaw.
Loolu itam xijaab la ci diggante jaam bi ak boroomam. Parce que dëgg-dëgg tamit daa am looy doon ba noppi doo ko mën a am suuf sooy féete ci àdduna bi.
Waaw, waaw.
Il faut nga nekk la doon nga li nga doon laata ngay dokk dëkk ci benn continent bokk.
Waaw, laataa ngay kii.
Léegi kon ñu ne déedéet, loolu tamit dañ koy raxas, moom itam du bokk ci yow.
Teg fële.
Ñu ne kon lan mooy ñëw, ñu ne léegi nag kon nañ dindi sexe ak lépp, ñu ne nit.
Waaw, nit.
Bi nga nee nit tamit, nit ci jëmmi boppam tamit maanaam xijaab la ci digganteem ak boroomam. Parce que tamit dañoo am lu ñuy wax mbëtt, am xar, am bëy, am golo, am mbaam.
Xijaab la, waaw. Waaw, waaw, xar, béy, waaw, waaw.
Looloo tax nga nekk nit, ñeen ñëpp ngeen bokk benn matière bu ñu leen bind, ngeen bokk ku leen bind.
Waaw.
Ñi bëgg leen a ràññeetle di wooyee kee mbëtt, di wooyee kee golo, di la wooyee nit.
Waaw. Waaw.
Kon loolu itam maanaam mbubb la rek muñ la solal, waaye dëgg-dëgg daa am loo doon ba noppi ñu lay doog a wooyee nit.
Waaw. Waaw.
Kon nit ki dëgg-dëgg lan la?
Waaw.
Ñu ne iraadatullaahi la, maanaam nammeelug Yàlla la goo xam ne dëgg-dëgg maanaam da ngaa nekkoon ci nammeelug Yàlla gi.
Iraadatu laay mooy lan? Nammeelug Yàlla.
Mooy ni ma la ko mën a misaale, garabu mango gi nga romb, li muy rëy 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 am na bis boo xam ne maanaam mi ngi woon ci xooxub mango bi.
Waaw. Waaw, xoox.
Dégg nga, garab gi li muy rëy rëy ak i xobam ak i doomam, maanaam benn bis masoon naa ñëw mu nekk ci xooxu mango bi, maanaam xooxu mango boobu moo ko bijji génne ko mu doog a jóg.
Waaw. Xooxu mango bi.
Kon maanaam garabu mango gi li muy rëy rëy dañ koo dencoon ci biirub xoox, maanaam xooxu mango bi denc na garabu mango gu rëy.
Mango xoox lu jiitu? Ci biir xoox. Denc na garab mango.
Mooy yëngu yéeg dal yi ak couleur yéeg li wuute lépp, maanaam dañoo daje woon fenn, muy ci iradatullahi, mooy namm gi ñu Yàlla nekkoon ci Yàlla, Yàlla namm ñoo amal.
Iraada nam.
Bi mu ñu amalee ñu tuddoo Abdullahi.
Abdoulaye.
Léegi nag nit dina nekk ci iradatullahi, maanaam ñépp dañoo daje ci iradatullahi, mais ñëpp duñ nekk muridullahi, maanaam ñëpp dañoo nekk ci nammeelug Yàlla gi, mais ñëpp duñ namm Yàlla, duñ ittewoo Yàlla.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Ñëpp daje ci Abdullahi, mais ñëpp duñ nekk abidullahi, maanaam ñëpp duñ jaamu Yàlla.
Abdoulaye. Abidullahi.
Ñëpp nag ay jaami Yàlla lañ, mais ñëpp duñ jaamu Yàlla.
Waaw.
Léegi nag ñaari mbind yooyu boo ko xamee rek, léegi nag ci ngay mën a xam lan mooy dëddu àdduna ak lan la ñuy mën a saxe ci Yàlla.
Waaw.
Dégg nga, nan la ñuy saxe ci Yàlla, parce que Yàlla dafa bind nit ci ñaari matière rek.
Waaw. Muy ban ak ban?
Matière bu njëkk bi mooy ruux, matière bi ci des mooy jëmm.
Ruux. Jëm.
Jëmm suñ borom daf ko bind ci kun nekk suuf, mu bind ko ci meññant, waajur wi lekk ko, mu nekk deret, nekk maniyu, nekk sax, mu jox ko ko jigéen ki, mu nekk fa lumbu deret, transformé wu wàcc nekk nit.
Kun.
Kon jaaruwaayam yépp ci matière la. Suñ borom bi mu jëlee matière u jëmm jooju daal di def fa nafaxa fiihi min ruuhi, ma ëf ci sama ruux.
Waaw.
Kon dafa jël matière boo xam ne dundut, mu ëf ci loo xam ne leeram la muy dund.
Muy dund.
Dégg nga, léegi nag leer googu mu def ci biiram, suñ borom daf ko misaale ba léegi nag, maanaam loolu mooy xijaab gi gën a rëy nag, mooy jëmm ak ruux.
Waaw.
Maanaam jëmm ji dafa nekk kiiraayu ruux gi, maanaam sa jëmm day tax doo yëg Yàlla, parce que dafa jël Yàlla dafa misaale ruux gi comme ab prisonnier bu mu tijji jëmm ji rek tàbbal ko ci, tëjaat ko fa.
Ruux. Ruux. Waaw. Dugal ko ci. Waaw, ruux gi.
Xam ne nag prisonnier boo ko tëjee, boo ko fa bàyyee, mën naa am mu fàtte fa mu bokkoon, mën naa am ñu torturer ko, mën naa am mu loof fa, mën naa am mu tilim fa wala mu yàqule.
Waaw. Waaw. Waaw, waaw, waaw.
Suñ borom daal di ne ah, décrété naa juróom ñii, bis bu nekk nañ dem ci kaso bi, ñu seetal ma sama prisonnier bi, buñ noppee dellusiwaat ci man.
Waaw. Waaw. Ci lum ne.
Far force nag na ngeen dem. Yéen juróom ñii nag bu ngeen demee dëkk bi ku fi mën a dem mën ngaa dem, waaye juróom ñii moom faaw danañ dem.
Waaw.
Loolu mooy juróomi julli yi nga xamante ne bis bu nekk day bàyyi ko ci suñ borom ñëw tàbbi ci yow.
Waaw.
Naka lay tàbbee? Mooy bis bu nekk boo xëyee da ngay dem ci ab robinet wala dara wala ndox, nga ne nii.
Waaw. Waaw. Jàpp.
Xam nga booy jàpp doo raxas sa biir, doo raxas say poqotaan, doo raxas sa digg ginnaaw, doo raxas sa dënn.
Waaw, waaw. Waaw.
Xam nga lu tax? Boo nee nii ñu ne ah, defkatu bàkkaar bi set na.
Waaw. Set.
Nga ne nii ñu ne waxkatu bàkkaar ba set na. Nga ne nii ñu ne fóonkatu bàkkaar bi set na.
Kat.
Nga sëlmu ñu ne giskatu bàkkaar ba set na.
Waaw.
Nga def nii ñu ne xalaatkatu bàkkaar ba dem na.
Ñoom Assane Basara.
Nga def nii ñu ne déglukatu bàkkaar bi, soo noppee nga raxas tànk yi ñu ne doxkatu bàkkaar bi.
Waay waay. Doxkatu bàkkaar.
Kon da ngay gis ne bi nga bëggee maanaam prisonnier bi, bi nga ko waree seeti, da ngaa am lu ñuy wax permis de visite. Pour nga am accès ci moom, il faut nga raxas bàkkaar yi.
Mooy visite bi. Raxas ko, waaw.
Saa yu bàkkaar yi raxasoo rek, maanaam tijji nañ buntu kaso bi, prisonnier bi ñëw na toog.
Waaw. Ubbi nañ ko.
Léegi da ngay daal di def nii, di jàng alxuraan, di sàbbaal yàlla ba sa mbir mat, nga ne ko asalaamaaleykum, nga ñaanal ko jàmm dem.
Waaw.
Bu beneen waxtu ñëwaatee, beneen waxtu ñëw.
Nga defaat ko.
Kon da ngay gis ne bàkkaar moo tax mënoo am accès ci sa prisonnier bi. Saa bu bàkkaar yi setee rek, prisonnier bi day daal di génn, ñu mën a gisee ak yow.
Day génn. Waaw waaw.
Ñoom Sëriñ Tubaa nag noonu lañ comprendre woon ne kon mbir mi dëgg-dëgg ndekete maanaam prisonnier bi la. Bu dee da nga réeree yàlla, boo ñëwee da ngay yem ci sa jëmm.
Waaw.
Mooy loo lekk, loo naan, foo tëdd, noo def ba rëy.
Naan. Waaw waaw. Fu domadaa bi toll.
Loolu du dara, parce que lii du dara.
Dëgg la.
Prisonnier bi mooy dara, parce que nit saa buñ koy suuli, boo ko xoolee duñ ne laa ana bët yi mu doon xoolee, da nga naan mi ngi nii.
Waaw waaw.
Ana tànk yi, ñu ne mi ngi nii.
Mi ngi mi ngi
Ana làmmiñ mi doon waxee, ñu ne mi ngi nii. Ñu ne ana diw, ñu ne moo ne dem na.
dem na.
La dem loolaay yow, mais lii ñuy suuli du yow.
Mooy yow.
Dégg nga, parce que bu doon yow a kenn du la suulee.
Li ñu suuli keneen la.
Loola nag mooy diggante kon xijaabu li ma doon wax, muy prisonnier bi ak fi ñu ko dencoon.
Waaw waaw.
Sëriñ Tuubaa ñoom nag dañoo dem ba comprendre ni lépp kon ndeke sàmm seen prisonnier bii la.
Waaw.
Jógatuñ ci kaso bi ñoom. Maanaam ñu jël seen bopp def ko ci biir kaso. Fuñ toll di daw bàkkaar pour mën a am accès ci prisonnier bi.
Waaw.
Fuñ toll tamit di sàbbaal yàlla pour mën a wéttali seen prisonnier boobu. Loolu moo leen dem ba indi leen nag ci àdduna, amatuñ suuf suñ dëkk, amatuñ maanaam nekk multidimensionnel.
Waaw.
Maanaam daj àdduna, seen wax di das di daj, seenu mbind di daj.
Waaw.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Léegi nag loolu li koy def mooy, xam nga da ngay gis nit buy football, da ngay gis ku tël bal rek nga ne eh kii de mën na bal.
Waaw. Waaw, ba mu des yow moom ba nga tëlee mënu.
Nga gis mbër moo xam ne day am nu mu léewtoo mbër ma rek nga ne kii de mën na bëre.
Waaw. Mën na bëre. Waaw.
Nga gis waykat boo xam ne danaan day jël micro bi ñiing rek nga ne kii de mën na way.
Waaw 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 waaw.
Da ngay gis nag jëflante ak sa borom, da ngay dem ba xam ne kii mën na suñ borom.
Waaw. Mën na suñ borom.
Maanaam manee na ak yàlla maneen woo xam ne lu mu ci mënta jëlee amul.
Dëgg la.
Fii ne dafa am loo xam ne dama koy settantal toujours.
Muy lan?
Tey yow saa njóogu wala Sohaybu ñeme nga jékki-jékki ñu ne la ah ijaaba mooy boo nee yàlla dama bëgg lu ma ñaan nga nangul ma ko.
Jaaba.
Loolu ñeme ngaa dem fii ne fekk yàlla rek daan ne ko ah yàlla damaa bëggoon lu ma la ñaanate nga may ma ko. Fii ne yow ñeme nga loolu. Te Sëriñ Tuubaa xoolal bi mu bëggee moom ñaan yàlla ijaaba.
Waaw.
Bi mu ko bëggee ñaan ijaaba, xoolal ñetti yoon la ñëw.
Waaw.
Daa njëkk a ñëw ne ko rabbi nii rabbi raqi nii rumma sax nii sakki lii nuuna xabla faa in wasiini. Yàlla dama bëgg nga yar ma.
Waaw. Yar ma, masha Allah.
Dëggi dëggi yar ba noppi raxasal ma sama ayib bi bakkan yi.
Waaw.
Ba nga xam ne damay nekk ku yaru ba noppi du ma am benn ayib bi bakkan. Suñ borom may ko ko.
Waaw.
Soxlawul woon lool de, mu dellusiwaat ne ko xalli nii rabbi xalli nii bil mazaaya. Dégg nga, maanaam damaa bëgg nga defal ma ay may may yoo xam ne lépp loo bëgg day dëppoog sama bëgg-bëgg.
Mooy lan? Waaw. Waaw.
Maanaam dootuma mën a bëggati lee, yow ngay bëgg lee.
Waaw.
Maanaam say bëgg-bëgg ak samay bëgg-bëgg day nekk benn.
Waaw.
Dégg nga, nga xam ne dootuma nekk koo xam ne sama bëgg-bëgg léeg-léeg day wuuteeg li ngay bëgg. Suñ borom ne ko may naa la ko.
D'accord.
Mu doog a dellusiwaat ne ko nag listajib daxwati bi maa faaxa sanni. Maanaam dama bëgg nag nga may ma nag ijaaba yi lu ma ñaanati rek, maanaam nga may ma ko. Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Dafa xam ne maanaam hijaaba, maanaam bu la yàlla wuyu woon ci boo ñëwee rek daal nekk yàlla léegi lu ma wax nga defal ma ko, yàlla ne la waaw, te fekk da ngaa réew, musiba la ci yow.
Waaw. Waaw. Musiba la, waaw waaw.
Maanaam di nga dem bay ñaan loo xam ne sa musiba la, wala ngay tooñ ci kaw ijaaba yàlla jooju.
Wallaay. Wallaay.
Mu njëkk a ñëw ne ko yàlla yar ma.
Yar ma.
Boo amee bëgg-bëgg yow, su fekkee yow da ngaa yàlla dalaa jox kàddoom ne la loo ma ñaan ma may la ko, ba noppi yow say bëgg-bëgg ak bëgg-bëgg suñ borom nii lañ def, kon doo arrangé yàlla ci nguuram gi.
Waaw. Waaw. Waaw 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 waaw.
Yàlla day ñëw ne corona dafay nekk, lii laa ci bëgg, yow nga ñëw ne déedéet du fi am.
Waaw, nga ne du fi ne. Waaw.
Maanaam day mel ne yow da nga fay nekk pour lu yàlla tabax nga yàqu.
Waaw.
Moo tax mu ñëw jël bëgg-bëggam mu dëpp bëgg-bëgg suñ borom ba noppi, mu dooga nag ñëw ne yàlla.
Méngale ko. Masha Allah.
Moo tax dama koy misaal ma ne ku xamut doom mooy fekk jigéen di nàmpal doomam mu ne ko may ma ko, parce que xamoo luy doom.
Waaw.
Waaye ki xam doom du gis ku yor doom di ko nàmpal nga ne ko may ma ko.
D'accord. Waaw. May ma ko.
Noonu la demee. Moo tax bi nga ne bi Sëñ Tuubaa soxla woo ijaaba, xoolal ni mu ko wëree ba mu nekk lu teggiinu ci yàlla, mu doog ko koo ñaan.
Waaw.
Moo tax bi mu ko ñaanee yàlla rek, gis nga daf ne yastara lii mu yassirul asiru maxtaara woon liya bila masiri.
D'accord.
Mooy yàlla léegi may na ma li ma ko ñaanoon, waaye yëmu ca nag, daf maa defal ak yasir, maanaam mbir mi damay yomb lool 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 lool. Ba noppi nag maanaam di ma dikkee ni ma ko bëggee rek, noonu la ko suñu borom di defee.
Waaw waaw waaw.
Ba noppi nag maanaam mu nekkoon waajoo xam ne
Waaw, sa micro, taal micro bi.
mu nekkoon waaw mu nekkoon nag mu nekkoon waajoo xam ne maanaam mu nekkoon waajoo xam ne nag maanaam ni nit war a mel la mel.
Waaw, yow it def taal bi. Waaw. Waaw.
Ndax Sëriñ Musaa Ka daf ne du dóor ndaw, du merloo mag,
Waaw.
Mënut gan te lay dëkkam.
Waaw.
Amut xaar ma Yàlla ak nit, du xas nit ci waa këram. Daan ne ko nag nii nga mel, daan ne ko li lee tax mu daa tuubloo dameel ak maqaaki teeñ. Ku mel nii ko am leeg moom na leen wóor ne yaa ko tooñ.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Cheikh Bara, defe naa ni yow may nga defal nga ñu màggal avant màggal.
Di soññ nag murit yëpp, di soññi murit yëpp ñu xam ne màggal gi dafa nekk ci màggalu nawet.
Waaw. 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 Màggalu nawet.
Nawet.
Waaw, waaw.
Il faut ñu préparer màggal gi, préparer ga ca topp, préparer ga ca topp. Loolu nag benn solution rek laa ci gis.
Muy ban?
Mooy fu nit mën a nekk di am murit na dagg kartu Touba ca kanam.
Waaw.
Parce que ñoom ñoo fi def Touba loo xamante ne ba ma juddoo ba léegi Touba fu ma fa mas a gis muy taa.
Cheikh Bara, yow fi mu toll nii yaa ngi ci promotion sax Touba ca kanam de.
Waa d'accord. Waa léegi da d'accord, waa jeex na léegi. Fu ma juddoo ba léegi daal fu ma mas a gis muy taa ca Touba.
Waaw. Yow xanaa yow Touba ca kanam ngay liggéey.
Non, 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 mais mooy saa Njóogu, Touba ca kanam mooy seule solution boo xam ne mën nañ cee jaar.
Waaw. Waaw.
Màggal gii ak gii di ñëw ak gii di ñëw du ñu am problème inondation.
Waaw, mais waaw, mais
Kon murid yëpp maa ngi leen di ñaan nañ dagg, nañ ko bàyyi waale xel.
waaw, Touba ca kanam gi.
Kuy màggal si nga bàyyi waale ko xel.
Waaw, jërëjëf Cheikh Bara, mbirum Touba ca kanam googu wax dëgg Yàlla. Waaw Cheikh Bara, macha Allah, sukkuraan. Ñu ñëw ci kii boo pare nga def commercial boobu. Cheikh Bara, ñu ñëw nag ci li nga xam temps bi nag. Cheikh Bara, il faut nga résumer affaire yi.
Waaw, dama koy résumé.
Waaw, parce que li des bariwul.
Tey moom damaa safar moom, xam naa analyser wu ma tey, damaa safar.
Waaw, tey moom da ngaa safar. Waaw Cheikh Bara, waaw, assemblée bi yëngu na. Ku ne fëgg na dënnam ne mana bar kii nee na mana Ahmed Aïdara nee na mana kii ne ku nekk naan mana te xaaruñu ñu ne leen yow noo jàngatee mbir moom.
Waaw, léegi nag waaw foofu ci gàttal. Léegi nag ci gàttal foofu il faut ñu am nuñ ko résumer rek. Mooy bi njëkk mooy réeroo gi normal na.
Waaw. Waaw.
Parce que déggoo gu bari complot la.
Déggoo gu bari complot la.
Mooy complot. Waaw, saa boo gisee ñu ne lew na tekk, complot am na.
Complot am.
Waaw, saa bu ñuy xëloo ko xëccoo nag moom loolu mooy dëgg.
Waaw. Waaw.
Mbir moom bu fekkee complot wuñ ko rek dañ ko war a xëccoo.
Dañ ko war a xëccoo.
Mais ñuy xëccoo nag kenn ku ci nekk maa ngi lay delloo si waat sa xel parce que xëccoo bi mën naa nekk, mais il faut dañoo war a déggoo.
Waaw.
Déggoo bi nag dama koy njëkk a tàmbalee ci Ahmed Aïdara.
Waaw.
Am na lu ma koy conseillé, am na lu mu wax te convaincre ma bu fekkee moo ko wax. Mooy am na ñeenti député yoo xam ne dañ ko war a wateel.
Waaw. Waaw.
Loolu man gëwuma ko. Parce que moom partem moom maireem cohabitation la.
Waaw. Waaw.
Biñ njëkkee ñëw di réunion dafa tasoon, moo waroon a dem waxtaan ak conseil yi, mënut a waxtaan ak conseil yi ba yey leen. Kooku mënut a yeyi conseil, man gëm naa ne mënoo yeyi député.
Waaw.
Sama ngëm-ngëm la nag Ahmed.
Waaw.
Bi ci des mooy na xam ne conférence des leaders, Aliou Khalifa Sall, Déthié Fall, mooy Habib Sy, ña fa nekk ñëpp, Aïda Mbodj, mel noom Ahmed a ci nekk député. Loolu moo tax xam naa ne mu jàpp ne moom moo war a nekk président assemblée parce que Barth bokkul conférence des leaders.
Waaw.
Mais nag nañu waxante dëgg, bu fekkee conférence des leaders tamit ñëpp ñàkk di wër di campagne ba nga am, war na laa doy nag, buñ na laa baal nga ba, buñ na laa jàppal nga jàpp. Kon moom amatul lu muy xëccoo moom Ahmed normalement, parce que li conférence des leaders di rëy rëy defe naa moo fa gën a ndaw moom ci ay at, moo fa gën a ndaw ci àlliwa, moom doo nga fay député.
Waaw, dëgg la. Waaw. Waaw.
Te na xam ne député am googu nag ci campagne ak Sonko, campagne ak Khalifa, campagne ak Habib Sy, campagne ak Aïda Mbodj ci la doone lim doon. Kon bu tourné waatee ñooñu, bu ñu ko nee jàppal daa war a jàpp, bu ñu ko nee bàyyil dafa war a bàyyi.
Waaw, loolu dëgg la.
Loolu mooy dëgg.
Macha Allah.
Barth candidat la parce que dayoom la, parce que maire Dakar boo ko jiitee gañewaat encore capitalu Dakar, député yi fi nekkoon, kooku dafa am posture bu mu lay jox parce que jàpp naa ne daal ak tamit bokk xam nga taxawu Sénégal nga bokk fa, bokkut ak nga dem yor Géejawaay laa bokk.
Waaw.
Ba tey loolu bu ñu xëccoo Barth ak Ahmed, damay jàpp ne Barth da koy ëpp mérite foofu daal.
Waaw. Waaw.
Bu dee ko mel ne Habib Thiam, nga xam ne damay wax ne député yi falu yépp moo ci ëpp expérience ci assemblée bi, moo ci ëpp expérience, maanaam moo ëpp lu mu nekk ab député, moo gën a durer parce que yaakaar naa jamonoy Wade ba léegi jógul assemblée, parce que ay 30 ans mi ngi ko fay bëgg, 20 ans wala boog lu ko jege mi ngi koy bëgg a nekk député, yàgg na fa daal.
Expérience. Waaw. Jógu mi ngi ko fay def.
Kooku nag expérience am may na ko ba pare tamit ku dal la.
Waaw.
Te aussi tamit pour ñu gagner assemblée nationale bu fekkente ne wóor na leen ne ñoom mën nañ ko gagner, Habib Thiam baax na, parce que tamit bu fekkente ne Yewwi dañoo bëgg wallu ñëw, toujours booy seetlu majorité moo war a fekk minorité bi pour mën koo jariñoo, mais minorité bi su fekkee dañ koy xaar rek du ñëw parce que lim ciy perte bariwul.
Waaw. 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 Waaw.
Voilà. Léegi nag bu dee ci côté Wade, no côté Macky Sall, gisuma ñoom kenn laaj.
Waaw. Waaw.
Loolu nag la leen la APR mën ñu bari mooy ñaar. Élection législative bi mu jàllee dajaloo nañ lu mu néew néew ñu def évaluation ne lii lii ak lii waxtaan.
Waaw. Waaw. Waaw.
Local bi mu jàllee def nañ ko, ñii nag gisuma ñu def ko moom. Déjà loolu rek problème la. Bi ci des mooy li parti bay rëy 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 dafa mel ne nangul nañ kilifteefu Macky Sall. Gisuma kenn ne bëgg naa, te moo ne ñi bëgg bari na.
Waaw.
Loolu tamit dafa am solo, mooy yew day mel ne Yewwi dafa amul kilifa, APR am kilifa.
Waaw.
Loolu nag boo ko xoolee da ngay mel ne kon APR moo ëpp sensu jël assemblée bi, parce que dafa mel ne ñoom daa mel ne nangul nañ seen kilifa. Léegi nag bu dee Mimi Touré ci assemblée bi, man vraiment su ma doon Macky Sall du ma ko def, parce que damay transporter Coow li amoon ci local yi, ndax local yi dafa bëri coow.
Waaw. Lu tax?
Da nga koy continuer indi problème bi ensemble. Man su ma doon mooma, Aly Ngouille Ndiaye laay jël.
Aliou.
Waaw, ma teg ko parce que mag la. Am na expérience, danañ ko rus, nit ku la koo xam ne danañ ko rus. Nga jël ko teg ko. Premier ministre bi, nga jël ku mel ne ñoom Amadou Ba wala Abdou Karim Sall, nga teg ko fa, parce que Idrissa Seck mi mu bëgg a teg. Idrissa, Macky Sall da ko njëkk a bëgg a teg.
Waaw.
Mu ne ko bàyyil ba loolu législatif yi jàll, ma dem gagné Thiès pour ma am légitimité. Bi mu demee Thiès, moo tax Malick Kayre képp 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 li fi Idrissa Seck ñàkk ci xaalis mat na 50 millions. Ma dafa campagne campagne bu metti, génne xaalis. Mais gañewul.
Waaw.
Bi ci des mooy Idi, man damaa jàpp ne ak wéram taxul mu demee noonu. Parce que élection yii bi mu watee ba pare, waroon naa def discours, mais baatam moo ko mayul woon muy taxaw di wax.
Baat bi.
Waaw. Te nag premier ministre daa ànd ak di wax de, te Idi dafa mel ne jamono yii ak wér gi yaramam demeetul noonu.
Waaw.
Te itam bu ko defee mën naa tas parti bi. Waaw. Parce que tamit nag wax dëgg Yàlla, Amadou Ba mënu faa nekk, Mimi Touré nekk fa, nga ay Ablaye Sow, ñoom ñëpp, ay Abdou Karim Sall, nga jël Idrissa Seck teg ko fa.
Waaw. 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 Waaw.
Loolu du nekkul loo xam ne dana yomb ci moom.
Day doy waar.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, macha allah, defe naa ni foofu it affaire bi am na solo ba yegg ci lool. Mais Cheikh Bara, coow li nag mi ngi gën a continuer, ñu naan président Macky Sall fi mu toll nii ñetteelu mandat dugg na fi, génn na fi yëg boobu ba nga ni léegi coow loolu mi ngi gën a continuer di am. Noo jàngatee mbir mi ak lan nga gis yow?
Waaw, li may wax foofu mooy
Waaw.
daa am ñeenti wax yoo xam ne faw moom ñu wax ko ba Macky Sall dégg ko.
Muy yan? Muy yan?
Waaw, ku ma mën a dimbali nag ba mu dégg ko, na ko dégg, ndax ay wax la.
Ah.
Bi ci jëkk mooy man damaa gisoon Ablaye Wade, Macky Sall daan ko xeex, di woot nit ñi ne génn leen ci mbedd mi ngeen xeex ak Wade.
Macky Sall daan ko xeex. Waaw.
Bëggoon na maa xam Macky Sall lu ko naqare woon ci nguurug Wade ba mu ko daan xeex. Loolu ab laaj la. Bëggoon naa man Macky Sall wax ma lu ko metti woon ci Ablaye Wade ba mu daan xeex ak moom.
Lu ko naqari woon. Waaw.
Ndax xool naa xool, man mënumaa xam lu waroon a naqari Macky ci Wade.
Waaw.
Bëgg naa nag mu wax ñu ko.
D'accord.
Bi ci des mooy Macky Sall bi mu fiy toog daf ne problème yi mu fi fekk yépp dana ko saafara. Am na lu mu def ci mbënn mi, am lu mu def ci njàng mi, am lu mu def ci sport, am lu mu def ci mbay mi, am lu mu def ci économie bi.
Waaw.
Ma di ko laaj problème bi mu fi fekkoon ba moom mu jaraloon ko muy nekk ci Europe sa ab am mer gàddoom, ne day dem ba place de l'Obélisque mu bàyyi ko, du fanaan sax këram.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ay 12 nit faatu ci.
Waaw.
Pour moom, pour maanaam problème boobu muy problème mu troisième mandat.
Waaw.
Dama koy laaj ba mu toogeeg léegi lu mu ci defa gun.
Lu mu ci defagum.
Waaw. Lu tax mu def dara ci sàmm gi, def dara ci mbay mi, def dara ci sport bi, tabaxi stade, defar ay terre. Lu tax problème bi gënoon a nekk problème mu Sénégal defu ci dara?
Waaw.
Bu fekkee defu ci dara, lu tax mu def lépp dara defut ci foofu dara?
Waaw. Waaw.
Su fekkee def na ci dara, lu mu ci jot a def?
Waaw. Waaw.
Waaw. Lu tax daal defut dara ci troisième mandat? Bu fekkee def na ci dara, nañuy wax ne lii laa ci def.
Waaw. Waaw. Waaw.
Su fekkee defu ci dara, na wax lu tax moom defu ci dara, te loolu di problème bu rëy ci Sénégal ba mu jaraloon ko muy génn mu ne woon day fanaane ci mbedd mi.
Waaw. Waaw, loolu waaw.
Loolu ab laaj la. Bi ci desit mooy dama ko dégg mu ne
Waaw.
bu waxee ne ñim àndal, bu waxee ne moom du falu troisième mandat rek, kenn dootu liggéey.
Waaw.
Ma ne ko kon suñ la falaatee troisième mandat ñun loo ñuy jariñ? Parce que bu fekkee ñi nga àndal ñoom saa buñ xamee ne fii la mandat bi yem rek dootuñu liggéey.
Waaw.
Xanaa buñ la falee troisième mandat di nga wax ne moom jeex na. Waa léegi bu jeexee fuñ kuy liggéey?
Waaw, kenn dootul liggéey.
Waaw, kon ñun buñ yeewoo rek duñ la fal.
Waaw.
Parce que yow yaa wax ne ñi nga àndal saa boo leen waxee ne mbir mi jeex na rek duñ liggéey.
Waaw. Waaw. Duñ liggéey, waaw.
Waaw, léegi kay bu ñu leen falaatee troisième mandat ñoom xanaa dana leen leer ne moom mbir mi nag fii la yem.
Waaw.
Waaw, léegi kon duñ liggéey.
Waaw, duñ liggéey de.
Kon kay jëruñoo fal. Ñun faluñu leen pour ñu bañ a liggéey.
Waaw.
Kon kay loolu rek doy na sëkk nag président nga xam ne ñi nga àndal, équipe bi nga àndal ñoo mënta football maanaam fin temps.
Waaw, bañ leen a fal. Waaw. Waaw.
Waaw, kon léegi nag bàyyi leen ñu te dem.
Waaw.
Bi ci des mooy am na lu ma jaaxal nag mooy damaa gis ñu yokk ci soble si, yokk diwlin, yokk saabu, yokk lépp.
Waaw. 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 Waaw.
Ma doon laaj ba xam 1 ba 10 dañ ko yokkam déet.
1 ba 10.
Waaw.
Ah, lu tax nga lool?
Ah, man kat damaa gis Macky Sall toog fi 2012 ba 2019, ma ne benn.
Waaw.
2019 ba 2024 ma ne ñaar, ñu ne ma du ñaar, benn la. May laaj ba xam léegi xanaa waa APR dañuy wàññee 0 1 2 3 4, léegi 4 ay 5, 5 ay 6, kon kay yokk nañ. Ma leen di ñaan nag loolu jërul yokku. Yokku njëg gi doy na, waaye yokk 1 ba 10 jëru ko nag.
1 ba 10 jarta yokk.
Bi ci des nag te ëppal ma solo, te bu ma sañoon ma dugg ci nopp président.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lii may wax nii, bu ma sañoon ku am numéro président nga dagg ko yónneel ma ko ci WhatsApp bi mu jot ko.
Waaw. Waaw.
Mooy dama ko gis ma am ñaari kër ci Sénégal, Fatick ak Mermoz.
Waaw.
Ma gis ko mu yor soxna soo xam ne da nga koy xool rek xam ne sénégalais la 100%.
Waaw.
Séddale lekk, fecci, foo nekk ci nit ñi, tooñ, looloo ko neex.
Waaw.
Nga gis ko mu yor doom joo xam ne moom itam da ngay xam ne Sénégal doo nga ko neex, muy Amadou ak ñoom ñu ci des. Solu ànd ak gaay yi, ànd ak Mbàkke Mbàkke yi, nekk ci taatu géej gi, nekk ci boîte yi, nekk ci màggal yi, di dem ak a dikk, looloo ko neex.
Waaw.
Ma di ko laaj ne ko président baa boo laajee troisième mandat ñu gañe la. Ay nit dee ci dee ci dee ci ba noppi la nga bëgg amoo ko. Xanaa da ngay jaay kërug Mermoz gi, kërug Fatick gi, tuxu Amérique.
Waaw.
Ndax fii moom dootoo fi xaj. Mënoo rey doomi jàmbur yi ba noppi ne fi di fi xaj yaag sax njaboot.
Waaw.
Te boo tuxoo Amérique, Marème dana sonn ndax ay bongo amu fa.
Waaw.
Foofa amuti bongo, Marème day sonn, Amadou sonn.
Xanaa nga yenu bongo maan yóbbu.
Te it na xam ne na xam benn affaire mooy yëf yi bu mu xool boppam, na xoolu njabootam.
Waaw.
Gis nga ba Ablaye Wade bu fekkoonte ne bi mbir mi jeexee woo na Sénégalais yi ba ñëw mu ne mbir mi jeex na jël leen.
Waaw. Waaw.
Macky Sall bu bëggee jàpp Karim Wade du ko jàpp.
Déedéet.
Ni Ablaye Wade wàcce ma Ablaye Wade daa laaj troisième mandat moomu ko bañ fuqarti ko ci loxoom.
Waaw.
Looloo tax bi Macky Sall bëggee jàpp Karim mën koo jàpp. Looloo tax mu jàpp Ousmane Ngom, mën a jàpp Madické, mën a jàpp ñëpp. Pour moom bu fekkonte ne Wade na mu war a bàyyee la bàyyee, kenn du fitnaal kenn ci ginnaawam.
Waaw.
Mais bu fekkente ne moom ni mu war a bàyyee la bàyyee, ñi mu àndal ñëpp dañuy mucc ndax kenn du leen mën a jàppati. Waaye bu fekkee daa def na Wade defoon, ku fi toog day def ni mu defoon, te kon boobaa waa këram ñu duñu am jàmm.
Waaw.
Bi ci des mooy dama lay wax benn affaire, mooy lii laa koy tëjee.
Waaw. Waaw.
Gis nga Macky Sall, dama lay wax bil mën naa laa waatal ci Yàlla.
Waaw.
Billaahi wal quraanil asiim, billaahi lesi Macky Sall 2024, 2024 bu jotee dootu nekk président Sénégal, jeexal na, day wàcc.
Waaw. Waaw. Waaw.
Barke alquranul karim, loolu ni ma leere leerewu ma ne micro Walfadjri laa tiim ñii di wax.
Waaw.
Bu ko leerut na ko leer, Yàlla na ma dégg nag. Bu ma gëmee li ma ko wax mooy dëgg, bu ma gëmut billaahi barke sëñ Touba, Macky Sall 2024 du nekkaat président Sénégal, day wàcc.
Waaw.
Loolu na ko leer. Bu ci rafet na ci rafet, waaye day wàcc.
Na ko leer. Waaw. Waaw.
Bu ci ñaaw na ci ñaaw, waaye day wàcc.
Macha Allah. Waaw. Day wàcc.
Amul fenn fenn fenn. Bu dajale woon xot bu yépp ñuy ñaan naan mu toogaat fi, Yàlla du ko nangu.
Waaw.
Nguur gi moo jeex.
D'accord.
Dégg nga ñim àndal, Youssou Ndour, Latif Coulibaly ñoom ñooñu, ku ciy rafet rafet ci, waaye nguur gi jeex na.
Waaw. Waaw. Jeex na.
Ku ciy ñaaw ñaaw ci, waaye nguur gi jeex na. Youssou nag, Youssou Ndour moom daa tudde doom Nelson Mandela.
Waaw. Waaw.
Foofu laay jeexale.
Nelson Mandela.
Nelson Mandela, parce que Nelson Mandela moo xeex 40 ans ñu jox ko nguur mu toog ci benn mandat wàcc.
Waaw. Waaw.
Youssou Ndour naw ko ci ba tudde ko doom.
Waaw.
Mënuñoo nangu nag contradictoire tudde Nelson Mandela doom ñëwaat fii di bokk ci nguur guy laaj troisième mandat.
Waaw.
Bis bu fi àndeek Macky Sall ci troisième mandat bi, doomam ñu mu tudde Nelson Mandela moom dana ko tudde moom Alpha Condé wala Ouattara.
Watara wala Watara. Watara.
Waaye moom Nelson Mandela moom dañ koy dindi moom force kay.
Waaw. Nañu soppi tur, nañ ko ngénte waat tuddee ko Watara. Watara.
Nelson Mandela moom dañ koy dindi. Ouattara ba Alpha Condé moom dana ci tànn kenn. Lu leer laa leer.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, tey temps bi nag dem na.
Waaw.
Temps bi jeex na takk fi mu toll nii sax. Mais il faut nga wax programme bi rapidement parce que temps bi, mais temps bi jeex na de Cheikh Bara.
Léegi nag tey waaw, programme bi mooy may ma wax. Waaw, li may wax nii benn njariñ la boo xam ne njariñ la mooy amul une minute du ko mat.
Waaw, il faut nag professionnalisme nag yow it. Waaw. Waaw, njariñ la mais professionnalisme.
Mooy
Waaw.
loora ak wen ak xewar ak lëng, xasum wen, xasum loora, xasum xewar ak xasum lëng.
Waaw. Lëng. Xasum xam. Waaw.
Boo ko boolee jënd ko, wut 10 liitari ndox, bañ koo teg ci gaz nag, wut ab matt wala këriñ nga teg ko ci, upp ko, bàyyi ko ba mu boy, nga bàyyi ko fa lu man 4 waxtu wala 3 waxtu ba mu ñor bay niin, nga ñëw jël ko xent teg.
Waaw. Waaw. 10 litre ndox. Mat.
Soo xëyee naan cib kaas, boo añee naan cib kaas, boo reeree naan cib kaas, day dindi dog-dog.
Dog dog.
Gis nga bari nañu tëdd ci hôpital yi ñu naan mënuñoo wér, analyse bu ñu koy def di jóg.
Dañoo dog.
Dog-dog, biir buy metti, fatiguement, ñàkk a dem toilette, ndigg luy metti. Gis nga góor ñi surtout garabu góor la, góor ñu baree baree bari di liggéey liggéey bu diis, toog ci oto yi di sëkkoos ba noppi bu guddee jigéen ñi duñ la may jàmm nga sonn.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu boo ko defee 10 at 20 at da ngay dog, force nga feebar.
Waaw. Waaw.
Il faut nga yëg ay maladie ci sa yaram.
Jigéen ñee tooy góor ñi. Waaw.
Su ko defee nag boo ko jëlee saa boo añee naan cib kaas, boo reeree naan cib kaas, boo ndékkee naan cib kaas, balaa 10 litres yee jeex dina la wóor ne yow wér nga def, parce que da ngay lekk di nelaw di sa yaram dal.
C'est vrai. C'est vrai. Jigéen ñee tooy góor ñi. Ay Cheikh Bara nee na jigéen ñee tooy góor ñi.
Waaw.
Bàyyi leen di dog góor ñi.
Loolu jafe-jafe góor ñi la. Liggéey bëccëg bi daa metti.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Jigéen ñi ginnaaw.
Léegi nag programme bi kon dañ koy tënk rek.
Waaw, programme bi rapidement parce que tënk ko parce que
Mooy ajjuma ñi ngi cité Sëñ Mansour terminus 48. Samedi ak dimanche ñi ngi école Madiaye Sall. Lundi mooy journée bi ñuy faj mbirum rab yi.
Lundi mooy firnde, mooy journée bi ñuy faj mbirum rab yi. Bu la tëjee, ñàkk jëkkër, ñàkk bayre, lépp lu la rab teg. Boo ñëwee Jeex na.
yaa ngi xuus nag yow. Da ngaa ami rab yow it.
Ñu faj ko.
Yaa ngi xuus temps bi.
Waaw, jeex na. Léegi bu ko defee am nañ maanaam yi ñuy faj fii ci Dakar. Danañ ko faj ca Touba ci sama rakk.
Incha Allah.
Gédé tali sëñ Bass Abdou Khadir. Am na barab bu nekk Mbuur. Képp ku dëkki côté yooyu, boo demee mbirum faju nii ci wàllu hémorroïde ak cité ak ngóoraak lépp. Boo fa demee ñu faj la. Waaw, ma nga ca Auchan Mbuur ba, boo yeggee foofu, boo wootee ci numéro boobu ci écran bi, di nga jot ku ñuy wax Abo Taal.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla dina la faj.
Waaw, jërëjëf.
Wasalaam.
Cheikh Bara, temps bi jeex na, lekk nga temps bi di yëpp di wax ni bétti ñi ngi jéglu parce que moom la. Waaw, di wax ni numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81, 77 610 81 81. Ngeen jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye, sa aajo faju ci kàttanu borom bi. Ajaratu léegi.